Ak jàmm ci li ni kay xëy gën tey ci Rewmi FM, Rewmi Quotidien. Réew bu Sénégal ak réew bu Turquie ñu ngay wéy di gën a yaatal seen diggante, rawatina lu jëm ci wàllu njënd ak njaay mi. Gannaaw tukkim nemee ko bi njiitu réew bu Turquie di Recep Tayyip Erdogan di amal ci réew bu Sénégal ni ki démb, ñaari njiitu réew yi di bu Sénégal ak bu Turquie xaatim nañu lu toll ci 28 ci ay accord yoo xam ne li ci gën a fees bokk na ci lépp loo xam ne li ñeel na ay échanges commerciaux di wàllu njënd ak njaay. 2 at a ngi nii ci gannaaw amoon nañu mébét dëgg-dëgg de lu jëm ci wàllu relation yi ak wàllu échanges commerciaux yi faw ñu gën koo yaatal. Yaatal nañ ko dëgg-dëgg nag ni ki démb, ndax fi ñu toll nii Ndakaaru ak Ankara lu jege daanaka 215 ci ay milliards fas yéene nañu ko teg ci taabal ji ngir lépp loo xam ne jëm na ci wàllu njënd ak njaay ci diggante ñaari réew yi ñu gën koo yaatal. Moo tax Rewmi Quotidien Ndakaaru ak Ankara ci bomb seen lënkoo ñi ngi wéy di ko gën a dëggal. Li dëgg bay dëgg la seeni kay Erdogan ci boom kay fi ñu toll ni am na accord ak réew bu Sénégal ci lu jëm ci mbirum hydrocarbure raxcol, tamit lu jëm ci mbirum jënd ak njaay tamit gën nañ koo yaatal. Observateur ne kaddu président Macky Sall ak Recep Tayyip Erdogan kay kaddu yi njiit réew yi jàmbar lañu nemmeeku ni ki démb, ndax ni ki démb dëgg-dëgg wane nañu ne ñaari réew yi seen lënkoo mën na jural ñaari réew yi lu mucc ayib. Gannaaw moom Erdogan ba mu jàppee ne waruñu nangu ci àdduna bi juróomi réew dong nekk fi di buuma ko bumi, mbir yi ci boppam war nañ ko gën a mën a yaatal. Moom Erdogan di rafetlu président Macky Sall taxawaay bi nga xam ne bi am na ko ci lu jëm ci école yi Yavuz Selim ak tëj gi nga xam ne gi tëj nañ ko. Moom Erdogan ci boppam ne président Macky Sall li mu def loolu lay mi ngi koy rafetlu dëgg-dëgg, ndax ki nga xam ne kii mooy Fethullah Gülen ci boppam moom école yooyu la di Yavuz Selim, gannaaw bañ koy joxoon baraamu tuuma ne coup d'état bu lajj bi bëggoon a am ci diwaan bu Turquie niki 2016 moo nekk ci gannaaw. Moo tax it moom Erdogan ne tey jëlee taxaw na tem ngir lu jëm ci école Yavuz Selim boobu la ñu tëj te daal di koy jox léegi fondation Marif. Moom Erdogan ne dina taxaw ngir jàppale mboolem ñi nga xam ne ñi ñoom ñoo ŋànk fondation Marif boobule ngir ndongo yi nga xam ne ña ngi fa di jàng ñu jàng ci njàngeen mu mucc ayib. Waaye ñi nga xam ne moom rafetlu wuñ taxawaayam benn yoon mooy waajuru ndongo yi doon jàng ci école Yavuz Selim, gannaaw ba ñu jàppale tey jëlee l'école boobule bu tëjee kenn nekkul ca gannaaw kuddu Erdogan. Moo tax ñuy sàkku dëgg-dëgg ci Erdogan ak président Macky Sall ñu waxtaan ci seen diggante ngir ñu daal di xool naka la ñu ndàmpee lu jëm ci waajuru ndongo yi nga xam ne bindoo nañu seeni ndongo ba noppi ci école Yavuz Selim boobule ñu jaar ca gannaaw tëj école bi ni mel. Kan mooy indi saafara ci lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi, rawatina l'accident yu métti métti ci nemmeeku? Rewmi Quotidien accident yooyu ni ki démb def nañu xayma bu dëgg-dëgg ci 2017. Ci 2017 bi lu toll ci 1021 ci ay doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan. Kaddu yi ni mel, ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye moo ko yëkkati ci bëccëg gi ñu jagleeloon lépp loo xam ne jëm na ci mbirum protection civile ci diwaan bu Guédiawaye ban ko doon màggale. Moom ministre Aly Ngouille Ndiaye fi ñu toll nii nag accident yooyu lay 1021 ci doomu aadama yooyu ñàkk seen bakkan, l'accident yi wuute wuutale. Moom jëwriñ ji ne faw nag ñu daal di fexe ba lépp loo xam ne jëm na ci ay matukaay ñu jël ko ngir gën a ñoŋal lépp loo xam ne jëm na ci wàllu dem bekk dikk bi. Ñi bëgg mu dem, moom ministre Aly Ngouille Ndiaye, mooy waa Parti démocratique sénégalais ci lu jëm ci ministère de l'Intérieur bi ñu ko dénk ak lépp loo xam ne jëm na ci wàllu élection yi. Waa Parti démocratique sénégalais ci comité directeur bi ñu doon amal ni ki démb ne Aly Ngouille Ndiaye kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ngir fexe xool naka lay fale président Macky Sall wane na dëgg-dëgg ak cuuneem ak faram. Moo tax waa Parti démocratique sénégalais ne 9 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal danañu dem bokk ci doxam ñaxtu bi nga xam ne bi seen naataango opposition bi ñoo ko woote, lépp rek ngir ministre Aly Ngouille Ndiaye ñu tekki ndombal tànkam ba noppi daal di leen faral ak kilifa goo xam ne gi day tëddee ndey ji Cheikh ngir élection yi nga xam ne dañ koy war a amal ci réewu Sénégal mu nekk élection yu mucc ayib. Njaga si la ci ni kat di source année donte le coow lu bëri na lool ci lu jëm ci kàddu yi nga xam ne ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye yëkkati na ko, waaye moom mi nga xam ne xel màcc na ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu wote ne fii ci réewu Sénégal moom moo xam ministre de l'Intérieur bu fi mën di ñëw, waaye amul kenn koo xam ne kii mën na fee sàcc ay wote, moo xam Aly Ngouille Ndiaye wala keneen. Keneen ki yàq lu mel ni xamee kilifa yi réew bu Sénégal mooy ministre bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu caada ci diwaan bu Gambie, Amath Ba, ci Vox Populi ne gannaaw ndaje mi nga xam ne ñu ngi ko doon amal lenn ki démb ngir waxtaane lépp loo xam ne ni jëm na ci wàllu dem bi dikk bi ci réew yi bootu ci CEDEAO, rawatina Gambie ak Sénégal. Moom jëruñ ji ne am na way politique yu bëri yoo xam ne liggéey ñu fi ñu toj, rawatina ministre Mbagnick Ndiaye mi nga xam ne mi daanaka nekk fu lenn lu may di def wàllu politique. Moom ministre Amath Ba bu réew bu Gambie ne am na douanier yu Sénégal yu bëri yoo xam ne dañ leen di ger te dem ak dikk bi bu amee ay jafe-jafe ci diggante ñaari réew yi kenn waralu ko lu may kilifa yu Sénégal. Yéen cabinet yenn ci kaddu yoo xam ne nëbbu nañ ko dëgg-dëgg nag askan wi ci lu jëm ci kaddu yi tukkee ci Recep Tayyip Erdogan ak président Macky Sall. Mooy Recep Tayyip Erdogan mi doon laaj président Macky Sall dëgg-dëgg ñaata doom nga am, président Macky Sall tontu ko ne ko 28 laa am. Yéen cabinet askan wi yëpp nag dañuy def attention, du càggan ne président Macky Sall dafa am 28 doom, waaye da ko bëgg a xamal ne 28 ci ay ministre la am ci gouvernement am.